Jërë ngeen jëf mbokki ami chers téléspectateurs de Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi Lutte TV comme d'habitude, nu nekk ak ki nga xamante ne nii moo di mbër mu mag bi, Bouba, Bouba Malika, Bouba Yëmbal. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw gars, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Lutte TV. Waaw, di wax gis nañ liggéey bi rafet na. Waaw, di santaat tamit suñ promoteur bi. Waaw, di ko ñaanal journée bi réussir, lu lépp lu mu siy séentu rek, Yàlla na ko suñu borom defaral. Di nuyuwaat tamit waa Malika bu baax a baax, di nuyuwaat waa benn baraak, waa Yëmbal, waa Tali bu xonk buun. Waaw, suñ limee dañuy jum ba Kër Massar, Ñàkkorop, Tivaouane Pël, waaw, Montagne Mbëbës. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di woo ñëpp nag si làmb ji. Waaw, maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci waajtaay bi, yaa ngi ci waajtaayu combat bi nga xamante ne ni mooy sa diggante ak Petit Lo, muy combat bu nar a neex boo xamante ne nii ñëpp ñu ngi koy xaar. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci nan nga préparer combat bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla tamit, dañoo war a nuyu, ñu ngi nuyu suñu sëriñ sëñ Bassirou Kane, di ko sant bu baax a baax, di mel di nuyu tamit jëwriñ Mor, di nuyu tamit staff bi, waaw, fan si club bi, waaw, waa benn baraat tal bu xonk bi, ay nu manko, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, suñu diggante maag Petit Lo, waaw, làmb la rek. Waaw, moom maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ba bis ba rek incha Allah. Làmb la, làmb ñu boole te dañuy bëre.
Mais nan nga waajee combat bi, waajtaay bi?
Waaw, wàccaay combat bi comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek. Waaw, comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi fi jot a jaar. Waaw, comme noonu lañ ko waajee rek. Waaw, làmb la rek. Waaw, làmb la, xeebuñu ko benn yoon. Waaw, te amaana sax gars yi nañ mooy favori, mooy lépp. Waaw, may nañ ko loolu. Ñun daal ñu suñu wàccaay combat, ñu ngi entraîné comme lu ñu doon paree yenn combat yi lañ ko doon paree rek. Waaw, ba bis ba bala 11 avril. Waaw, 11 avril suñ duggee si géew gi, nañ xam ñu doon liggéey ak ñu dul liggéeyul. Waaw, te moom nag ñaanuma ko dara. Waaw, lu moom may ma jël. Waaw, bàyyi naa ko ak lépp, gars yi nañ moo ëpp lépp ba bis ba bala 11.
Da nga jàpp ne liggéeyu?
Waaw, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Ku dem ba génn ñëwaat, kooku liggéey na. Waaw, ñun ñu ngi fi, ñun ñu ngi suñu rukk. Waaw, comme nu ñu doon pare yenn gars yi rek, loolu perdu fu ñu benn yoon. Waaw, ñun suñu rukk daal di liggéey li ñu war a liggéey. Voilà, bala 11 avril.
Combat bi, est-ce que yaa ngi ciy xaar xeex bu méttee méttee métti? Parce que ku xam Petit Lo xam ko ci xeex. Est-ce que yaa ngi waaj xeex bi?
Combat bi nii maam moom, ku si dàkk xeex, ku si dàkk xeex laa la wax, Yàlla la Yàlla may ndam. Ku si dàkk xeex maam moom, si bis baa na taxaw dëggal boppam ñu bagaar. Waaw, ku si songu rek Yàlla la daan. Voilà, pare naa si lépp. Làmb ji ndegam àdduna seedal nañ ma bëre ba pare. Voilà, léegi man amatul lu ma fi lu may nekk fii naa damay wane waat beneen bëre. Xam nga làmb ji la laa bëgg mu ñëw mu taxaw ñu xeex ma ak moom, ñu bagaar, xeex xeex mu met ba kenn wàcc. Voilà, loolu laa pare si làmb ji. Pare ma sax pour jàppante ak moom.
Mais est-ce que nekkul da nga koy jéem a nax nii? Parce que yow ku la xam-xam ni da ngay indi xeex ba mbër mu foog ne da ngay xeex nga ñëw sàcc ko. Est-ce que du nekkul da nga ko bëgg a jaay bataille psychologique?
Non, jaay ma ko dara, jaay ma ko xel. Xam la nga làmb lañ wax, bëre dóor. Waaw, bëre dóor lañ wax. Voilà, moo tax ma bëgg maam moom ñu xeex ba pare doog a jàppante bëre. Su ko neexee sax bu ñu jàppante dañ taxaw suul tànk yi. Waaw, làmb yi xeex laa sekk ak moom, xeex duma.
Mais xeex bi nga bëgg a ñëw nii, est-ce que xam nga ni moom dafa déjà moom mu ci MMA bi, mu ngi xeex ci MMA, donc xeexam day gën a ñor bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di làmb.
Waaw, xam nga moom ko xam na xeexkat la. Loolu kenn du ko laam-laam, mun na xeex munu xeex, kenn du ko laam-laam. Moom jàmbaar la, champion la. Loolu moo tax nag si bis baa moo tax nag ma ñaan ko loolu pour mu ñëw dëggal boppam ñu xeex ma ak moom.
Combat bi bu gaawee wala mu yéex, kan la ci kan la gën a arrangé gaawaay bi?
Man pare nañ ci lépp, su gaawee baax na, su yéexee baax na. Man combat bëgguma sax combat bu gaaw.
Nga bëgg cons.
Day yomb ba ëpp.
Da ngay cons.
Dama koy cons. Dañuy bëre maak moom ba amateur yi jug taxaw tàccu ñu. Maa la laa bëgg maak moom. Su dee day daw xeex bi, suñu bëree, su ma defee na def mu neex.
Mais sa combat bi passé, dañoo gis ne bëre bi nga gën a si bëre bi nga gën a focaliser wu ko xeex bi. Te gis nañ à un moment donné sax xeex bi xaw nañ ne see dominer tuuti. Donc soo ñëwee tey ne da nga bëgg a xeex, est-ce que nekkul ne da nga bëgg a ndax booy bi pour jaar sàcc ko si bëre aussi?
Non, ba lu amul lu ma koy nax si bëre. Moom munu ma ko nax, moom écurie bu mu nekk moom si ay jàmbaar la nekk.
Moom ay ndaanaan na ko war, ay champion. Man mun ma koo nax si dara. Waaw, te sama combat bi passé maag Mbacke Faye bi, maanaam làmb la woon rek. Moom làmb da ngay ñëw ba si biir, lu mu laaj rek nga def ko. Waaw, bëre nañ, cokkaas nañ, xaw nañ sànnante ay coup, ma daw jàpp ko. Waaw, ba ñu ko jàppee benn laa def, wecciwu ma, ma daan ko ñibbi. Voilà, te combat.
Jàpp nga ne Petit Lo soo ko laajee dina la wécc?
Du ma wecc. Su ma ko suñ jàppante, su ma defee moom du ñamee def. Waaw, su ma defee ma def rek moom dina neex. Waaw, su defee ma def dina neex. Loolu rek laa koy ñaan. Voilà, mu taxaw rek, mu dëggal boppam, mu ñeme. Maanaam làmb ji moom bu mu si bañ dara, bu mu si bañ xeex, bu mu si bañ bëre. Waaw.
Kuy njëkk a dem?
Bu mu si bañ bëre bu yàgg, te dañuy bëre de.
Kuy njëkk a dem?
Làmb ji nii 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 moo fu mu taxaw ma fekk ko fa. Du ma ko reculer pas pas, du ma ko reculer. Voilà, loolu na ko def si boppam.
Mais est-ce que am nga luy sóoraale ci Petit Lo quoi, benn point fort boo xamante ne yaa ngi koy sóoraale ci moom?
Non, amul lu may sóor si moom. Petit Lo ñu fi jaar ñoo gën a tàng. Man ñi ma bëreel moom bëri ak ñoom. Man ñi ma daan moom daanu leen.
Comme ñan?
Waaw, xoolal la sama carrière fi ma jaar.
Non, kenn du ko xamante ni saf na comme Petit Lo quoi.
Woo saf yow soo waxee Bour Sine jarul ngay waxaat keneen. Bour Sine bu baax boo xool xam ne xeex rek lay def. Xeex rek mooy Métier.
Kooku champion la.
Te maa moom ñii dañoo bëre bëre bu métti, xeex xeex bu métti, seetaanal làmb ji. Yu ma fi ardo ñaari yoon ñu dem ñëw, waaye teewul ba tey damaa taxaw dëgg sama bopp di xeex ak moom. Moom moo daw song si ma, ma jeexal làmb ji.
Kon lu waral nga jël ko?
Kan si?
Petit Lo.
Petit Lo, lu tax ma jël ko? Ah, li ma daan Papa Mbacke Faye, loolu moo tax mu vengé wu ñëw fu ne média o média taxaw na fa mais Bouba na ñëw ñu bëre. Dem nañ ba pare, xaw ma ñoom Baye Ndiaye, mu ne Baye Ndiaye jox ma Bouba ñu bëre. Fu ne taxaw na
Revanche lay ñëw
Voilà, léegi nag man ku daan Mbacke Faye, daan keneen ak keneen, daan moom ki ko daan ma daan ko, ki ko daan maa ko daan, yàggul ay minute la. Voilà, kon moom amul lu may sóor si moom.
Mais est-ce que yaa ngi sóoraale ginnaaw Petit Lo? Déjà moom doomu roi la. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu ginnaaw bi ak spring partenaire bi mu am ci ginnaaw yëpp?
Kii bi laa soxla après.
Modou Lo.
Kii bi sama idole la, Modou Lo sama idole la nag si lépp. Sama idole la, man moom laa roy si làmb ba àgg fi mu àgg si tiin tey. Waaye couronne bi yàgg yàgg moom su ma jógee foofu gars yi xam nañ fu ma jëm, jarul ñu may laaj. Su ma daanee Petit Lo, bu ma gars yi laaj fu ma jëm, ñëpp waa làmb yëpp xam nañ fu ma jëm. Voilà, noonu la demee.
Maanaam ci li ñu wax, ci li ñu dégg nii mooy maanaam boo daanee Petit Lo, Modou Lo nga soxla.
Non, Franc laay jëli avant Modou Lo. Damay jëli Franc ba pare daan ko, doog a ñëw jël Modou Lo.
Mais Franc sax yow, Franc, est-ce que yow seen ki nga xamante ne nii mooy di général Malika sax, est-ce que mën na dara ci ki nga xamante moo di Franc?
Ah, Franc instant yi amul combat, Zé amul combat, na ko jël ñu xool, na ko jël. Zé ngi nii su jógee dëkk baay jóg, amul lu mu ko yóbbu, du doole, du entraînement, du bëre, du dara, du supporter. Na ko jël ñu bëre. Moom amul lu mu ëppalee Zé. Waaw, amul lu mu ko ëppalee si làmb. Voilà, ñoom ñaar war nañoo mën a bëre, na ko jël. Làmb da leen a boole. Waaw, lu mu fi def la fi Zé def, lu fi Zé def moom loolu la fi def. Voilà, nañ jël làmb ji ñoom ñaar ñu bëre. Lan la wala ñoo ragal dañ dekkilaat dër bi Malika 100% bi. Dër bi nañ ko dekkilaat, si ñoom la dépendre. Dañ na Franc na jël avance Zé, ñoom ñu bëre. Waaw, loolu mooy làmb ji, dañ koy wax te dee, loolu mooy làmb ji, voilà.
Derby Malika Parcelles dafa mel ni yéen a dominé gunde ci lu ñu gisagun.
Ñun ñoo mën si lépp, si lépp loo xalaat ñoo leen mën. Voilà, ba ñuy fubal ak ñoom dañ leen a jàpp dóor lañ ban bàyyi, kon ñoo leen wan ñoo leen mën si lépp, voilà.
Mais sànq bi ñu lay defal shooting, ñu ngi lay defal shooting, ñu def ay images yu nice, mais aussi ñu gis ni liggéey nga bu baax a baax a baax ci combat bi. Est-ce que mën nga nu wax exactement ci liggéey bi lan lan ak lan nga gënoon a focus?
Waaw, liggéey bi xam nga làmb moom làmb la lañ wax rek. Soo jëlee avance jàmbur da ngay dem. Làmb ji lépp lu mu laaj rek da nga koy def. Waaw, lépp liggéey bu mu laaj ñu ngi siy ànd ak suñuy coach, ñu ngi siy ànd ak suñuy grand. Voilà, ñu ngi si ànd ak ku mel ne ku général bu Malika, ñu ngi si ànd ak armée, ku mel ne Bulldozer. Waaw, 100% bi daal ñu ngi ànd ak ñëpp. Waaw, lu ñu war si entraînement bi ñu ngi koy def. Voilà.
Mel na Alioune Seye Junior, Diaz, ñoom ñëpp dañuy sonn si làmb ji. Waaw, ñun ñëpp fajar la ñuy jóg daje. Waaw, dugg ku mel ne tamit Diop 2. Waaw, ñun ñëpp fajar bi la ñuy jóg, ay mbay dollar. Waaw, ñun ñëpp heure boobu la ñu, 5 heures du matin la ñuy jóg dem entraînement, suñ ñëwee dalluwaat ba ngoon demaat. Voilà, ñun ñu ngi pare daal, pare nañ lépp. Waaw, ñu ngi pare. Moom daal lu ma koy wax na waaj moom ak ay mbokkam. Waaw, ñaanu ma ko dara nag si bis ba, ñaanu ma ko dërëm, te lu ma may ma jël.
Ñu bàyyi la nga nuyoo aw nga woo sa mbokk yi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci combat yi bu baax a baax.
Waaw, di santaat waa benn baraak bu baax a baax fi ma dëkk Yëmbal. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di sant waa Malika. Waaw, Malika tamit aw ma seen fay. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax, ku ngeen di benn Yëmbal. Waaw, bàyyiwuñu kenn daal, Kër Massar. Waaw, Montagne. Waaw, buun ñàkkurop, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, di santaan ñëpp. Waaw, di santaan tamit sama jëriñ, sama sëriñ, sëñ Basirou Kane, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Daaru Kan, Medina Fall, Thiès, ñëpp ñu ngi bàyyiwuñu kenn. Waaw, di sant tamit ku mel ne jëwriñ Mor, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, moom tam day sonn suñu combat. Waaw, di woowaat ñëpp, di santaat ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di woo benn baax, di woo 100% bi. Waaw, di leen woo bu baax a baax. Waaw, di woo samay staff nag. Waaw, ku su mel ne ay ñoom Laat, ñoom Alu. Waaw, ñoom ñëpp dañuy sonn si combat bi. Ñoom Diop Ndiaye. Waaw, Diop Ndiaye tamit dañ koy woo bu baax a baax si làmb, moom mu ngi si. Waaw, dañ koy gën a woo. Ku si mel ne tamit Grand Buguj, Grand Buguj tamit mu ngi si làmb ji, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, moom tamit ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax.
Dafa mel ni bii mooy sa grand grand combat de premier grand combat.
Waaw, bii mooy sama daanaka deuxième.
Deuxième.
Waaw, bëri woon naa fi grand combat maag Abou Ndiassé deux bu jàmm gën. Bëri woon nañ fi grand combat bu metti.
Mais lan la ñuy xaar ci mobilisation ci combat bi?
Waaw, mobilisation bi ñu ngi xaar, ñu ngi pare, ñu ngi pare si lépp. Waaw, gars yi pare nañ ci lépp. Su nekkoon suba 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 ma diw stade cat ba cat. Waaw, gars yi pare nañ si lépp. Exemple lamb yi lu mu xaw a diire nii sax da leen a kii. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woowaat ñëpp le 11 avril. Waaw, bàyyiwuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Lu ko dalee Caaroy ba Kër Massar, gox boobu, diggante boobu yëpp ñu ngi woo ñëpp ñëpp, ba ñàkku rob ba Tiwaan Pël, ñu ngi woo ñëpp ñëpp si làmb ji. Waaw, di santaat tamit suñu staff bu baax, ku mel ne Kirij Maki, moo tamit day sonn suñu combat, da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di woowaat ñëpp, di woo ñoom Laay Jóob xaas, ñu ngi lay woo si làmb ji. Laay Jóob, ñu ngi lay woo si làmb ji. Waaw, ñu ngi woowaat ñëpp, di woo monsieur le maire. Waaw, bàyyiwuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Waaw, di woo ñëpp si làmb ji, di wax ne ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ku si mel ne Kang Feeraay, ñu ngi lay woo si làmb ji. Waaw, ñu ngi woo ñëpp daal si làmb ji. Waaw, ñu ma lim nii ñëpp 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 xamante nañ seen biir, maa leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Di ñaanal nag gaay boo yi ma àndal ñi si am combat yëpp. Waaw, di mel ne ku mbay dollar mi. Waaw, mbay dollar daa am combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Waaw, bu rëy. Guy gi ñoo bokk journée, le 11 avril la si bëre. Waaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal ndam. Waaw, yàlla may ko ndam. Di ñaanal boo yëpp, boo am combat yëpp, yàlla may leen ndam. Waaw.
Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, Bouba Malika la woon, mu war a daje ki nga xamante ne nii moo di Petit Lo le 11 avril fee nga xamante ni moo di arène nationale. Bu leen ko tardé, na ko ñëpp ñëw feesal stade bi ba mu fees. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf.